Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man walah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lillahi al amru min qablu wa min ba'd. Xuqa albukaau ala saadatin amwaat tabki al araadi alayhim kassamaawaat. Bokk yu tedd yi, noo ngi leen di jaal li nga xam ne noo ko bokk ñun ñëpp, mu di Sëriñ Abdurahman Abdul Qudus Daarul Mu'ti, mi nga xamee ne bi ci guddi la dellu ca boroomam subhaanahu wa taala. Yàlla na fa fekk ay ngërëm, fekk fa ay leer, Yàlla nangul ko liggéey bi mu doon sonn di ko def ci ay xeetu jaamu Yàlla ak am njàngale. Muy nag loo xam ne lu metti la lool, ba noppi bette lool, ndax koo xam ne bis ba ko jiitu rek mboolem julli yi daanaka julli ji nga ko, loolu dana bette buñ ne dafa dem ci guddi ga. Faatu boroom xam-xam nag ku ko xamoon lu metti lu diis la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Abu Darda, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mi ngi nettali jële ci yonent bi, mu ne: wa mawtul aalimi musibatun la tujbar wa sulmatun la tusadd wa huwa najmun tumis mawtu xabilatin aysaru min mawti aalimin. Yonent bi ne boroom xam-xam bu génn àdduna musiba la moo xam ne amul dara lu ko mën a wuutu, waaye ab car bu fàq la boo xam ne amul benn car du ko mën a remplacer. Faaw mu am benn bën bën boo xam ne dara mënu koo sakk. Mu ne boroom xam-xam bu génn àdduna dafa mel ne biddiw bu doon tàkk di leer daa di fay. Mu ne ab famille lëmm wala ak giir sax la wax, giir mooy nga ne pël, séeréer wala yu mel noonu. Nee na giirug lëmm génn àdduna te boroom xam-xam ba di dund moo gën, maanaam giiru lëmm génn àdduna moo gën a oyof boroom xam-xam bu génn àdduna. Ba demee ci Ihya Ulumuddin al imaamul Ghazali mi nettali ne Sayyidna Omar radiyallahu anhu doon na wax ne mawtu alfi aabidin qaa'imi layli saa'imi nahaar ahwanu min mawti aalimin basirin bi xalaalillahi wa xaraamihi. Sayyidna Omar nee na boroom xam-xam bu jàng ba am xam-xam, xam li dagan ak lu xaraam, di ko dund di ko jàngal nit ñi, kookee day junni jaamukatu Yàlla, waxut ay nit yi kese, ay jaamukatu Yàlla yoo xam ne dañuy taxaw guddi ya di woor bëccëg ya ba mat junni, waaye am nekkuñu nag ay woroom xam-xam, waaye am nañ pësteef, xam nañ seen diine bay def ay jaamu Yàlla. Nee na nga tànn ci ñoom junni ñu génn àdduna moo gën a oyof boroom xam-xam di génn àdduna. Kon nga xam ne génn àdduna boroom xam-xam lu diis la lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag waxoon na ne lii daa bokk ci mujjug jamono, mooy buñ demee ba woroom xam-xam yi dem, ndax woroom xam-xam yi ñooy ñi nga xam ne ñoo yor làmp yi di niital nit ñi, di leen gindi, di leen wax ne nii fii ngeen war a jaar. Kooka nag bis bu demee ba génn àdduna, ñuy génn àdduna kenn kenn, luñ gën a génn àdduna, àdduna di gën a lëndëm, nit ñi di gën a sànku, di gën a réer. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon mujjug jamono Yàlla dana fi jële xam-xam. Mu ne waaye Yàlla bu fi jëlee xam-xam nekku ne day rocci xam-xam ci dënnu boroom xam-xam yi, waaye déedéet, day faat woroom xam-xam yi rek, day tàmbali di jël woroom xam-xam benn par benn. Buñ demee ba jeex nit ñi duñ amati kenn ku leen di gindi. Foofa kon mooy wane mujjug jamono. Moo tax farlu baaxoon na, waaye gën naa baax. Moo tax tuub waroon na jamono ji nekk, waaye jamono ji la gën a jaadoo ci ay woroom xam-xam, ay nit ñu baax, ay defarkat. Barke démb la fa imaam daw jóge, Alhaji Moustapha Gueye, Yusuf al Qaradawi nga xam ne boroom xam-xam bu mag la woon, ak ñeneen sax ñoo xam ne xëy na miinuñu leen. Sëriñ Abdourahman mii nag bari na ay tomb yoo xam ne da cee ràññi ko woon. Tomb bu njëkk bi mooy moom day dëgg la, sëtu maam Cerno la, di doomi Sëriñ Abdul Quddus, te ñooñu di ay kilifa yu baax.
Bokk ci famille boo xam ne seenu sant rek danañ leen wormaal. Waaye nag moom dafa yëgoon ne loolu doyut. Maa bokk ci kër sàngam, yor sant sàngam, yëgoon na ne doyut, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Nahju Qadaa il Haaj, nee na gën kenn du ko defee ci diwee saa ndey wala mag mu baax mais mooy saa baay, waaye dañ koy defee ci xam-xam ak diine. Wa alam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diine yakunu fasbira. Kenn du wax ne diwee saa baay wala ci famille nangam laa bokk wala sant nangam rek maa gën, déedéet. Faawu yow sa jëmmi bopp da ngay raw ci xam-xam ak jëfe. Moom loolu la yëgoon. Moo dafa maamam yu baax ya, baayam ya, fañ jaar ci am njàng, ci yaru, ci sàmm, ci góorgóorlu, foofa la jaar ba yëbuñu ko nag ci anam booba, anam googa. Loolu ab bind la boo xam ne ñi bokk ci ay famille yu ràññi ko war nañ ko cee jànge. Waaye sëñ Abdourahman it bokk na li ñu war a jànge ci moom mooy dundam gépp mu tegoon ko ci alxuraan ak sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne gis ko dong, boo ko gisee nii dong nga ne xamoo ci moom dara, da nga xam ne kii moom kuy dund lu baax la. Moo xam ca yére yu oyof ya muy sol, nga ne yére yi du ko guddal, nga ne yonante bi sax daa tere yére yu gudd bay buubu ngir nga jublu ci puukarewu. Nga xool ni muy dunde rek da nga xam ne kii day wax dëgg Yàlla ku Yàlla ber la, ku Yàlla tànnal la. Mboolem sunna yi nga xam ne sax da nga koy fàtte, dafa am ay sunna yoo xam ne dafa xaw a sew, nga ne ñu bari duñ ci bàyyi xel, moom da ko daa bàyyi xel. Da ngay dégg ci kasate bi buy jàngale sax ba mu yàgg nit nuyoo, da ngay dégg mu dagg njàng mi daa ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. Te gis nga fay nuyoo ñu bari bàyyiwuñ ko xel, ñu bari bu ñuy waxtaan wala ñuy def nangam boo ne assalaamu aleykum duñ la fay. Lu mel ne tissooli, lu mu mën a jàpp ak kum mën a waxal, bu nit tissoolee wax alhamdulillah dana daggalam dana def na ko yarhamuka allah, ba loolu day feeñ ci kaset yi muy jàngale. Lu mel ne ay julli ay yoor yoor ak lu ko nuru, nga xam ne ay sunna la yoo xam ne ñu bari duñ ci bàyyi xel. Sëñ Abdourahman bokk na ci liñ mën a jànge ci moom mooy ku fonk ñii ñëw di ko siyaar si lay la. Waaw, ñi nga xam dañuy ñëw di ko siyaar si, dana leen jox seen wàccuwaay, donte amul temps bu bari, waaye dana leen tatagal. Moom bokk na ci ñi nga xam ne seeni siyaar daa metti, ndax moom par kenn kenn la koy def. Xam nga am na kilifa yu bari, mbooloo dañuy ñëw toog, kenn wax ca turu mbooloo ma, mu ñaan ñëpp jógandoo. Waaye moom kenn ku nekk yaay siyaar sa siyaar bopp. Da nga ñëw ci ay noppam, dana la déglu, da nga wax, bu jaree tontu mu tontu la, la nga wax mu tontu la ci bam leer naññi, bu da ngay sàkku ñaan wala lu mu mën a doon, tabarkàlla. Te nag doo fa jóge mukk lu dul ne yëkkati na ab téere wala xasiida wala nangam wala ay ndigal wala ay tere. Jamono yu mujj yi ni mu defoon mooy daa jëloon li ñu war a xam ci diina lépp, képp ku aju ca moom nga ne ab taalibeem nga, boo ñëwee dala koy jox ne la ndigal li mooy li ci nekk, nga ne mooy xam say farata, na nga ko déglu ay yoon, waaye na nga ko jox say soxna tamit ñu déglu ko ba li war ci yéen ci farata suñu borom ngeen def ko gën gaa néew. Te loolu da koy def ci ab clé jox la, nga ne yow doo ci fere dara, nga xam ne xam na ne sëriñ bu nekk yaa war a jàngal say donga, yaa leen war a xamal, te jamono neexut, jot amut, mu remplacer ko clé yooyu di ko joxe. Kon ku am yitte la ci ñi koy ziyaare. Bis boo demee sax ne ko diw nangam yóbbante ne ma, nee na mi ngi lay nuyu, dana la laaj ko kan la, fu mu nekk, ba laaj la fu muy liggéey. Heure saa yow ma fa demee bu ñu ma joxee ay yóbbante, su ma ne ko lii de diw moo la ko jox, dana ma ah mooy kan, ndax dafee mas a ñëw, ndax nangam, moom mi ngi ci réew mi wala dana la ko laaj. Te bu ëllëgee boo ñëwee boo ko siyaare mu laajaat la ko. Kooku ak yittewoo gu rëy rëy rëy. Bokk na ci liñ mën a jànge ci moom mooy koo xam ne mooy sëriñ boo xam ne saa yoo ne dama ko bëgg a siyaare dañ naan la dàkk ko aru julli. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ci benn xadis wax nañ ne nee na woon ida raaytum rajula yaataadu l masajida fashhadu lahu bil iman. Saa yu ngeen gisee waajoo xam ne moom dafa miin jàkka ja, man heure buñ noddee mu dem ca jàkka ja, nee na kooku mën ngeen a rafet njort ñu ne ak iman, wala boog na ngeen ko seedeel ne ku gëm Yàllaa ngi noonu. Te loolu même bu dul xadis ba sax bu ca dara nekkoon, suñ borom ca innama yaamuru masajidallahi wax na ko fa man amana billahi ak yem ca sart yem ci anti. Sëñ Abdourahman saa yoo ko bëggee mënoo koo gis lu dul ne julli. Kon li gën a màgg ci lislaam loola lañ koy ràññee, mooy liñ koy takkal. Saa yoo ko bëggee gis dañ naan la da ngay xaar ba waxtu julli. Bu waxtu julli wa rombee te siyaaree woo ko waxtu julli wa rek, waxtu julli nga ko mën a gisaat. Benn mu jógee ci kër gi jëm si ci jàkka ji nga gaaw nuyu ko, wala bu mu julli ba sëlmal bay def ba def ay awraatam balaa jóg nga gaaw siyaar ko. Diggante yooyu rek la. Ba ca tege mooy moom dem siyaare ji ko ajut laajut protocole, laajut nga defa am connaissance. Ñu bari dañ naan dama fa bëgg a dem, bëgg nga teg ma ci aw yoon, dama naa ne loolu amul aw yoon. Sëñ Abdourahman amul aw yoon.
Moom dem fa heure julli ñëpp a fay bokk yem, ku fa mën a demit benn rek lay doon, jëru ñu lay boole kenn kooka di la nuyoo le déedéet. Bu heure julli bu jullee ba noppi ñëpp day ñëw taxaw nuyu, nga ñëw wax sax yàgg ñëpp a yem. Moom amul protocole, daanaka amul ab coona, amul ab coono. Kon loolu lépp ci li mu ràññee ko ci la bokk. Kon fonk mu fokk jàkka julli nga xam ne mooy li gën, moo tax Yàlla defal na ko tawfiix ba bis bi mu faatu nee ñu bis ba ko jiitu julli yépp Yàlla dimbale na ko ba mu julli ko. Du saa yoo gisee ñëwoo ñu, saa yoo ñëwee ci jàkka ji ñu ne la sëñ bi ñëwul rek, xamal ne lu metti dal na ko. Moo tax dama ko daa yërëm soo masaan dégg ñu ne julli si wut, ndax damay xam ne lu rëy gàllankoor na ko, lu rëy gàllankoor na ko. Bokk na ci sëñ Abdourahman liñ mën a jànge ci moom mooy tasaare xam-xam. Non seulement jàngale nga xam ne moom mooy métier am, jàngale alxuraan, jàngale xam-xam, waaye nag mu ñëw andi ci nag yoon wu bees. Mooy xam ne ne moom mii bis bii bàyyi woon na ko xel, ndax xam na ne jaam bi daa am fu muy yem, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne man kat doomu aadama laa, bis dana ñëw du ngeen ma gisati. Sëñ Abdou loolu da ko bàyyi woon xel, bàyyi woon na xel bis bii, ndax xam na ne bu dee borom xam-xam yi boo jàngalee bis dana ñëw doo fi nekkati. Moo tax mu teel a defar ay kaset. Loolu manees naa jàpp ne bu fekkee du moom moo ko njëkk a def, waaye ci moom la siiwe. Ca jamono ya CD di am lay def ay CD, def ko ay téere nga xam ne da daa rëy rëy bari bari bari. Bi jamono doxee ba ay carte mémoire am, ay clé am, moom moo koy defal boppam noona. Bu ci nekk téere bu nekk dana ko dégluwaat ba njuumte bu ci amoon mu jéem koo jubbanti, te boo ñëwee dala koy jox ngir Yàlla. Loolu moo ci gën a yéeme, majjaanan lay doon. Day jël ab clé ñëw jox la ko, toppatoo la. Loolu lam ci jublu woon mooy bu demee ba nekkatu fi am njàngaleem des fi. Loolu nag Yàlla nangul na ko ci nangu ko rëy. Moo tax loolu ñu bari jot nañ ko cee roy. Sunu maas geeg ñu bari di jàngale ci ay WhatsApp yeeg nangam, ñoo ñépp ca yoonu mu xotti woon la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku xotti yoon wu baax ñu roy la ca, kala ca roy tuyaaba jum ci am da nga ko ca am, te moom doo ko yàqal dara ca tuyaaba jooja. Kon ñu bari ñuy jàngale wax dëgg Yàlla foofa rek lañ ko gisee. Bu dee ñun suñu jëmmi wopp yi daanaka mën nga ne lépp loo dégg ñu di ko jàngale, bu doon 100 la mën ngaa jàpp ne 90 yëpp daf ñu ko jàngal moom ba noppi, ñun duñ ca dara. Nit ñi di ñu ñaanal naan li ngay jàngale mel na fekk ñun duñ ca dara, dañ ko roote ci moom dongu tànk ñëw jox leen. Kon dafa mel ne bu ñu sant cant li ca moom lay dellu, waaye delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Kon méthode boobu moo ko fi njëkk a indi. Ba ci jamono yu mujj yi sax lim xewaloon mooy bind ci loxoom xasida yu bari. Bu ngeen demee ci ñiy wecc ko xasida da ngeen ko mën a am, te bu dee moom dala koy jox. Man li ma yor ci ay xasida yu ma jox ba ci nuuru daare ni bi ma defe naa mooy li ma mujj jox, su fekkee juumuma, mu bind ci loxoom yëkkati ko jox ñu, fekk am lum ñu doon sant ñu bañ ko ko defalee ba noppi delloo ko mu jox ñu nuuru daare ni boobu ak yeneen i mbir. Kon lim jublu ci bind bi ci loxo bi, xam na ne xasida am na de, xam na ne foo dem ñu jaay la nuuru daare ni, waaye daa bëgg tuyaabaam mooy bis bi la doon bàyyi xel. Daa bëgg lim bind képp ku ko yor di ko jàng nga xam ne lii ci loxoom la bàyyi ko woon, boo ko jàngee mu am ci tuyaaba. Moom da doon bàyyi xel bu fi jógee mu man di am tuyaaba ju ko man di fekk ci fa mu nekk. Moo tax bokk na ci képp ku ko bëgg di ñaanal del wut xasida yi mu bind ci loxoom nga di ko jàng. Waaw, bokk nga di ko jàng wala mbind mu baax mu mën a doon rek nga di ko, wala boog téere xam-xam yi mu jàngale boo koy dégluwaat na lu wóor ne yaa ngi koy dolli tuyaaba. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne daf cee ràññi ko lool. Yàlla dooli ko yërmande, dooli ko yërmande ak i leer. Waaye bokk na ci lim ràññi ko woon mooy ñi wax ne dañoo aju ci moom, da leen daa fu mu toll lu leer nañ ñi leen daa digal alxuraan ju set, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ju set, li nga xam ne sa yoon wa sëñ Tuubaa jaaroon te mooy yoonu mag ñu baax ña, gaa ñu baax ña, mu di la ko sant. Am na ku ñu xam koo xam ne daa demoon ci moom ne day jaayante, waaye lam ko wax daf ne ko ndigali Yàlla digle na la wóor ne maak yow ñoo ko bokk, yépp jottali naa la ko, ndax man jottali rek laa ci am. Lépp loo xam ne waxtu julli nag heure bu jotee loo mën a jàpp lu mën a doon bàyyi ko, bàyyi ko dem jaamu ji Yàlla, dem julli ci. Liggéey ji muy wàllu gës fàggu alali àdduna, saa yoo xamee ne benn dërëm boo ci amee sikk sàkka leew na wala liwut, bàyyi ko, bu ko jël. Nga xam ne yu mel noonu la ko sant, te yooyu yëpp nga gis na ay santaane yi. Te saa yoo demee mu lijjanti la, xool xam nga say farata, jox la kale yi ma la waxoon ne la na nga ko jàng, na nga def nang. Ba fi mu toll nii maa ngi yor yóbbante boo xam ne joxaguma ko borom, ndax borom daa nekk Amérique. Ba fi mu toll nii yóbbante mi ngay man mooy kale la boo xam ne ay téere xam-xam ak ay xam sa diina moo ci nekk, mu santaane ko ndeysaan. Yàlla na Yàlla dooli ko jéggal, dooli ko yërmande moom sëñ Abdourahman. Waaye nag bokkoon na ca li nga xam ne daanaka moom laa koy tëje mooy méccaam mi. Sëñ Abdourahman jàngale xam-xam ak alxuraan, fi mu toll nii li mu yor ci daara bari na, ba ci daaraam ji yees ji mujj a naal.
Nga xam ne daa dem ba ca bitib daaru mu dagg fa pàkk yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, yaatal ko ba tabarkàlla, nga ne li mu yor ci daara ay nit di fa jàng Alxuraan kenn xamul nu mu toll. Ñi ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom la fi nekkoon di ko liggéeyal, di liggéeyal diine islam ji, di liggéeyal yoon wa nga xam ne mooy yoonu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, te mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom dafa waxoon ne diirub bi mu xàmmee mësta bëgg lu dul Yàlla. Boo demee ci xasidaam yi mu def, wa mus mayaztu maa ahbabtu shay'a siwal mawla ghafuril muznibina. Loolu boo demee ci mbindam nee man diirub bi ma xàmmee ba léegi musuma bëgg ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy jéggalkatu bàkkaar yi. Ñuy ñaan suñ borom liggéey bi mu def lépp ci lu baax ak di ko yaatal. Moom rafet nañ njort ci moom. Problème bi kay ñun ñii mu fi bàyyi ñu góorgóorlu. Waaye nit ku baax moom bu génnee adduna, ni mu ko waxee woon ca Silkul Jawahir, ne nit ki bu nekkee adduna di jaamu Yàlla, buy génn adduna dana mel ne ku xaw a tiit ndax daa miin adduna. Waaye bu génnee adduna ba dem ci suñ borom, ba suñ borom defal ko ay teraanga yam koy defal, nee na day rëccu sax yeex gee ñëw. Kon nag Yàlla na ko Yàlla nangul, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Te ñu bàyyi xel nag publication yi, ay photo ak ay nangam, loola xëy na yëgle bi rek, waaye ñu bàyyi xel nag ñu bañ a topp loolu ba bañ a ñaan. Nit ki lu mu baax baax, loo ko xam ci mbaax, dee ko ñaanal njéggalu Yàlla, dee ko ñaanal yërmande Yàlla. Bokk na ci cat nit faatu ñu naan moom baaxoon na, moom daal moo xam naa dem na àjjana, ba doo ko ñaanal, lool cat la ca moom. Kon nag nañ ko ñaanal, jërut buuxante, jërut naan ku nekk fa nga toog, la nga man nga def ko, jàng ko, yéene ko yool bi, te sooy julli nga bañ ko fàtte. Loolu rek mooy mbir mi. Te nag lam nekkoon ak di ko santaan ak daa ko jàngale, nga góorgóorlu ca, loolu moo ëpp solo. Adduna daa yàqu ba léegi nit ki bu nit bu faatoo rek nit ñi dañuy coow nii rek, daal koy publier, ku nekk statut, lii doy na waar, daal ko yemale foofu. Loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal Yàlla.